Egg ci làmb, yal na leen fa Yàlla yeggale. Mais Makan, dañuy dem directement ci Prince ak Mor Kankang vite fait rek. Ah, naka nga gisee ñaari mbër yi keroog?
Waaye yaa ngi doog a wax combat bu neex. Combat ñaari xale yoo xam te ni nag ku juum daanu. Combat boo xam te ni dama koy analyser bàyyi tey. Ci li Prince am ci làmb ji ak ci li Mor Kankang am ci làmb ji. Mor Kankang bis bu bëggee daan Prince, faaw mu jël kuwu Prince. Combat rapproché lay bëri ak moom.
Mais li ko Prince surtout yi bëri na.
Bari na loolu, combat rapproché lay bëri moom, faaw mu xool ku Prince bu jóg mu mën a bëri ak moom, jargandalu bëri ci tànk yi. Bu bëree ci tànk yi na ko tàpp bu mu ko soxla na bëree ak moom. Te Prince la mu bëree ak Oli gën sa bis bu ko bëree Mor Kankang ñu lëng ko yóbbu bu mayee wet. Combat boobu Prince mboot interdit. Combat boobu Prince na sàmm ay tànkam te xam ne lu mu guddi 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 Mor ci suufam la jëm. Ndax foofu la ko mën a jaar. Bisu Prince cadré Mor toog ci tànk yi, cadré ko dox un pas deux pas, cadré ko wuti ko, Mor ñaari soos yi rek la am, génn làmb ji mbaa mu songu songu mu baaxul. Prince bu bëggee daan daa bëgg a daan Mor Kankang, mais su ma nee Mor distance weccoog Mor ay coup am njaay indi Jóob ñu xeex xeexu kii Mor mën naa jaar ci flanc te bis bu jaaree ci flanc yi mën na ko yenu mbaa mu tuur ko bënn ko mu def kat appi mu wër ko ndomba. Li may wax nag mooy attention laay def Prince. Combat mi ngi doog a am combat bu metti. Prince Attention, waaw, moom Prince mi ngi doog a am combat bu metti.
Moom Prince.
Du ma naan la ay yaay favori ak yaay nangam de. Mor Kankang mooy favori sa kaw. Bis boo daanee Mor Kankang nag, li nga bëggoon ci buntu làmb yëpp ak koo bëgg a bëreel ci làmb, yaay choisir ki nga bëgg a bëreel. Mais Mor Kankang moo la jiitu ci làmb, li mu def ci làmb defagoo ko ci làmb, moom mooy favori. Mais bis bu ko Prince daanee te combat bi nag bu ñu waxee wax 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 rek ci Prince lay gën a méttee. Ndax dama gis charge bi daa mel ni daa xaw a métti ci moom. Ba ma gisaat tamit ci signature bi keroog ñoom ñaar bi ñu taxawee, ma gis Prince bu wàññi poids te du woon yoon.
Ah, da nga gis ni Prince dafa wàññi poids nii.
Waaw, loolu laa gis de, dama gis Prince bu jeex. Xaw ma nag ba xam li gars yi gis ak li ma gis benn la. Te Prince combat bi du woon ay wàññi poids déedéet. Mor ngay bëreel. Daa gaaw, moo gën a gaaw fitt mu mbër sànni. Wàcceel ci say sànq dëgg ñoom moom ba tolloog moom cadré ko dox un pas deux pas tekk di ko wuti. Saa boo ko defee ñaar yi boo fermé sa garde uti ko génn saako yi lay def mbaa mu song song mu baaxut nga mbaar ko. Bis bu Mor Kankang songee Prince song bu baaxut sa Prince da koy mbaar. Te bis bu ko mbaaree moom mooy Mor Kankang daanu na. Waaye bisu Prince xeexee dóor coup xeex ak Mor, Mor jàpp jàpp am ngemb, bis bu toxloo bënn wër ko ndombo da koy tuur. Te bu ko tuuree mën na ko wër ndombo, mën na ko daan jël bu kenn dootul werante. Moo tax li may wax mooy attention Prince.
Attention Prince.
Na teey ci bis bi, du bisu yaa man su ma doon may moom sax damay yàggal combat bi. Arbitre na pour ma xaar premier soufflet bi mu jeex. Ba ma ñëw ci deuxième soufflet ma doog a appliquer li ma bëgg a appliquer. Su may appliquer li ma bëgg a appliquer rek mooy dox ci kawam, wuti ko, cadré ko, lu ma am jël na génn saako yi mbaa mu song. Te am na nag kilifa gu ma ci dee combat boobu wax na ma kii daan. Kilifa gu mag wax na ma diggante Prince ak Mor Kankang kii daan. Ci kanam tuuti bu ñu waree tour de table après ma wax la kii ma wax mooy daan.
Man kay sëñ Tuubaa xéewal laa waroon indi. Moom fii lay toog wax la.
Non bàyyi kilifa gu mag laa la wax, mosuma wax ci làmb luy deñ.
Boo ko
Barke borom Touba Mbàkke mosuma wax ci làmb luy deñ.
Ceddo, sëñ Tuubaa xewal nii nii wax ak man mu ngi ñuy seetaan.
Ah.
Lu mu wax?
Moo fii sëriñ boo xam ni lu mu fi wax mooy am.
Ah, day wax de moom.
Moo fi wax Siteu Balla Gaye, bu Siteu bu Balla Gaye daanee Siteu ma dagg sama kuréel sànni, fii la ko waxee.
Day wax.
Waaw, Prince Modou Anta aussi.
Ma toog nga toog Prince Modou Anta mu wax ci. Te nag boobu ba tey wax ji bari na, mais moom lañ fi vaaragul. Dëgg neexul de. Moom lañ fi vaaragul de.
Waaw, ma nga toog jàpp ñàmburam waaw.
Mais gaa yi fi nekk di wax yëpp ñu ci bëri vaar nañ leen de.
Non, day gis de. Gis kat la, day gis de.
Non, ndaanaan la, mais ceddo Mor Kankang xoolal temps heure bi mi ngi dem Mor Kankang Prince.
Sëñ Tuubaa xewal ndaanaan la de.
Man de bu may doon pere sama naan ko bu arbitre sifflé Mor Kankang fu mu teg tànkam acca.
Mooy cadre bi toog ci tànk yi cadre bi acca bi.
Acca. Na fa jóge. Bàyyi baa la. Presse buy songanteeg Mor Kankang na fexee loxoom jàpp ci ngemb li ci biir nekk ci biir. Mor Kankang bukki bi yor yor la. Boo ko dàqee
Tap tap la.
Prince daa war a jàpp.
timis bu tëdd ci lal.
Daa war a jàpp.
Bàyyi baa la Mor Kankang day bëri deux temps. Junni bi caxagun gu ndaj.
Luy loolu.
Bëtt la lay def, bëtt la lay def.
Waaw.
Nga daw mu jege la roof la caxabal. Caxabal boobu nag mooy gu ndaj.
Waaw.
Mais Prince ak Ada Fass gisuma ku leen dàqam mboot ci àddina man.
Ak man miy toog.
Ah.
Maa may tàng dooki mbot ko dooki di 100 ñaata kilo.
Ah. Ay calki intellectuel.
Làmb ay ndaw la.
Mais man bàyyi baa daa lu ma jaaxal ci combat bi.
Lan moo la ci jaaxal?
Confiance bi Mor Kankang di dégager.
Bis bu Prince mbootee daanu. Bis bu Prince mbootee daanu maa la ko wax fii.
Waaw.
Moo Prince mboot forum la.
Bis bu mbootee daanu.
Non magan dañ mbootin bi la ñuy wax.
Bis bu mbootee daanu.
Nga ne confiance bi
Bi Mor Kankang dégagé ci combat bi.
Wallaahi tallaahi bis bu mbootee daanu maa la
dafa am
Man
ko wax.
confiance combat bi.
loolu waaw loolu ma jaaxal man.
Làmb léegi booy yi kenn du leen mboot, booy mboot leen yokk.
Ba pare bàyyi baa la, bàyyi baa la.
Mboot dernière solution la.
Baye Balla lamb ji bëgguma ci ay lamb.
Mooy nga def ba xam ne yaa ngi daanu nga
Baye Balla lamb ju compliqué ngi nii.
waaw.
Tàqale.
Mais moo
Lamb ju compliqué. Te la ma waxoon ca Tapha Tine, la ma waxoon ca Balla Gaye Gris Bordeaux laay wax. Lambi dimanche la. Sëriñ bu génn génnal wax kii daan. Barki borom Touba lamb ji nit dana ci jaare gëj a joxe dépasse ba àddunay tukki.
Ban làmb?
Lamb bu compliqué nekk nii.
Mor Kankang Prince.
Benn mbër bi dafa ubbi ndamam. Ba nga gis ko mu leer naa ñi boo seetee petaaw moom nga gis mais bu duggee lamb lay tëj ndam li.
Keroog gis naa mbayaari ci kaw.
Oh am na mbayaar baa yoo xam ne ba léegi waxaguñ.
Ah. Gisu leen boy.
bàyyi làmb ji, làmb ji man de
Combat bu lëndëm a ngi nii Baye Balla.
Booy Papi Thiaw.
kilifa gi mosuma wax làmb luy deñ.
Keroog gis naa ñoom Papet,
Ah
Ñoom Kapi.
ñoom capitaine de.
Waaw.
dama ne
Man maa ngi doon filmé.
Boy am nañ fit de, am na lu leen dee de.
mosuma wax làmb luy deñ.
Ah.
Bàyyi man am na luñ ma dee, mosuma wax làmb luy deñ.
Man de dinaa la wax loo xamante ni ci làmb ji kenn laa xam ci làmb. Parce que moo wax ma gis mu waxaat ma gis mu waxaat ma gis muy Serigne Touba xewal.
Waaw, woo ko.
Woo ko ci émission bi.
Waaye nag des fois nag nga dégg mara bu wax ci làmb, dama ne
Waxuma dee waxuma ñeneen maaraade man Serigne Touba xewal moo ma ñor man.
Bàyyi man ki ma wax du feeñ télé, barke borom Tuubaa ku mat làmb la.
ñi ciy juum ñoo ëpp de.
Moo ma ñor de. Serigne Touba xewal moo ma ñor de.
Loxo bi daa yeex.
Moo fi wax fii.
Bàyyi
Ñu ngi koy nuyu nag mais ko maye la.
Jël fi engagement boo xamante ni kenn na ma ko wax.
Waaw.
Mu ñëw moo fi toog ne Balla Gaye bu daanee si tama dagg sama kurus sànni.
ku ne xam nga ko la doy.
Mais sëñ Touba xéewal presse moo naan te doon ñaanal presse bi.
Woy ma dama ne Serigne Cissé borom tawféex kenn mënu ko ci làmb.
Waaw.
Day gis am na lu ma dee rek sànq.
Waaw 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 waaw.
Waaw, borom tawféex.
Ne ma yaa ngi wax rek waaye bàyyi ko taxal ma wax la.
Non sëñ Cissé.
Waaw.
Sëñ Cissé Baye Balla damay def benn témoignage ci moom.
Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Serigne Cissé mu sëñ Babacar kenn mënu ko ci làmb. Dama lay wax ñi nga xamante ne ci làmb rek la ñuy liggéey ñoom.
Moom it day gis.
Dañ ko man, dañ cee aay.
Baye Balla. Baye Balla bu fekkee da ngeen a bëgg ñun naxante mën nañoo naxante.
Waaw, luñ la ci wax takkal téere.
Sëriñ yi ay jàmbaar lañ, ay kilifa lañ, mais sëriñ bu man làmb dëgg fanaanul
Fanaan Dakar.
Barke sëñ Ba amul, bul wax
barki borom Tuubaa
Déedéet, d'accord ma bu d'accord ma Ceddo.
loolu.
na ma
Ceddo bul wax loolu,
Ceddo bul
caméraman bi
déedéet ceddo.
wax loolu, d'accord ma
na ma caméraman bi cadré ma waat li may wax.
Yow ñu ngi la, yow lañ cadré
nanguwuma.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke li muy wax amul.
ni.
Li amul nanguwuma.
Ceddo.
Amul.
Nanguwuma.
Amul.
Nanguwuma.
Man laa wax amul, d'accord
Ceddo yow lañ cadré. Waaw, mais léegi déglu ko ba xam Makan lan la wax.
Baye Balla kii mbër la.
Waaw. Waaw.
Kii mbër la.
Waaw.
Sëriñ si ne Ndakaaru fii ay jàmbaar lañ.
Waaw. Waaw.
Mën nañ leneen. Ay noob ay leneen mais lambu. Barki borom Tuubaa lambu séeréer a ko man.
dinaa la wax leen ne xoolal.
Non, da ngaa juum, da nga
Bàyyi
Juumu ma de.
dajewul ak waa ji.
bàyyi
Ceddo da
Non, ceddo dajewul
bàyyi.
ngaa juum.
ak waa ji.
Ceddo da ngaa juum.
Combat Sa Thiès Zarko bi, combat bi demee ba diir ba diir ba diir. Serigne Cissé dafa génn borom tawféex def benn communiqué boo xam dafa communiqué. Ne combat Sa Thiès xam naa ak Zarko ku tekk sa sarax tegtalu làmb kuy wax bay daan.
Non sëñ Cissé kilifa la.
Xoolal bàyyi Sa Thiès da koo contacté ci guddi gi.
Jàmbaar la.
Mu jëflanteeg moom keroog ba mu jëflanteeg moom bi Sa Thiès pare ba mu koy jox xaalis sama kanam. Bi Talfa nekkee ci ay jafe-jafe làmb laa lay wax.
Non jàmbaar.
Bi Ada Fass nekkee ci ay jafe-jafe dana dindi ne ko yow li nga def Talfa jarut ma koy wax ci arène nationale lañ la ko defee.
Waaw yóbbu na ko fa guddi sang ko de.
Fekk dindi woo ko fii ba ilaa yow mi din doo am ndam. Serigne Cissé borom taw feex laa la wax de. Ne ko fekk dindi woo ko fii ba ilaa yow mi din doo am ndam.
Baye Balla.
Keroog bi ko Talfa dindee.
Non, lamb xam nga lamb buñ ko lamb ak mystique ñoo ànd.
Non moo tax bu nee waaye Serigne ci ne Ndakaar man gis naa koo xam te ni Ndakaaru lañ ko jàngale mu dem Casamance di ko toj xar ñaar. Te ki ko jàngale ngi Ndakaaru bu ñëwee mu ma tudd tur damay bañ a tudd tur.
Non, ñoom ñi nekk ci àll bi ñoom ñoo ñëw fii sax dëkk fii.
Muy Serigne Sakho Balde mi ngi fi kooko sànni daqa sànni kortu ci àddina.
Dama ne la.
Serigne Sakho Balde kortu la lay sànni kortu.
Dama ne demal Makan, demal Jurbel nga seeti Lamp Fay.
Ah
Lamp Fay.
Kuy daan mbër.
Booy déglul fii ma wax, déglul li ma lay wax.
non mbër la man lay waxal xam na li may wax de.
Déglu, non, déglul li ma lay wax. Dama ne demal Jurbel nga seeti Lamp Fay.
Xam naa lamp dama koy seetaan.
Lamp Fay le grand mara. Kooku da nga koy seetaan, da nga koy laaj ndaanaan yi, mbër yi, champion yi.
Waaw Baye Balla.
Booy wër ndaanaan laa la wax. Booy wër ku mën a ñaan ci làmb.
Àll bi am na de mais barke Serigne Touba am na ñu man làmb seet làmb wax la ne
Waaye ñu ngi fii.
Booy wër ku mën a ñaan ci làmb demal Jurbel fekk fa Lamp
tey bis bi sa bis la loo def daan.
Ñu ngi fii.
Fay.
Man Serigne wax na ma ko di bis bi damay ñaanlu ci àll bi damay ñaanlu ci Ndakaaru mais des fois ñu wax ma loo xam te ni sax
Mais nag bu loolu lépp weesoo ñaan lu dëgg la. Mais nag mbër li koy gën a dimbali mooy entraînement.
mooy entraînement.
Di entraîner am doole ak mën a bëre.
Dëgg la. Mooy base bi. Mooy base bi.
Te Baye Balla dama Baye Balla
Boo amul doole mënoo bëre.
Kenn mënu laa ñaanal.
Kenn mun laa ñaanal.
Dëgg la.
Da ngay am doole, am fit, mën a bëre.
Mooy dëgg.
Waaw, parce que sama fils la, kii sama doom la.
Mooy dëgg. Mooy dëgg. Mooy dëgg.
Ah
Makan li muy wax sànq ci Mor.
Ñoom ñaar dañoo bokk ay tegtal Mor Kankang ak Prince boo xoolee ñoom ñaar ku ci nekk lu weex baxana mu weex nga teg sa bopp xëccoo bu metti la ñu nekk.
déggal Makan.
mais am na heure bu ci am de am na koo xam
Waaw.
Ah
lu weex arrangé wu ko.
Xëccoo bu méttee méttee métti la ñu nekk ku ne la ndam li diw diwoo ko yor diwoo ko mais xam naa man kii daan mais dañ koy xëccoo fi mu toll nii.
Baye Balla.
Waa mais mbër.
Daanaka bàyyi làmb dina toll foo xam te ni guddi saraxale ci mën a génne ki la dàq saraxe saraxu njëkkante boo xam te ni ku ko def sa làmb tëj nga ko kànnaar.
Mais dëgg. Dëgg la.
Làmb mbër day fanaanoo saraxam gént gis làmbam ne làmb jaa ngi nii.
waaw.
Mbër mu mënta tëdd mënta gént làmbam di la war làmbam sëriñ bu lay jox gàllaaj daal la boo tëddee guddi loolu moom loolu dégg wax ma.
Wax ma.
Muy gis làmbam di ko topp benn par benn benn par benn benn par benn ba bisu làmb ji mu gént ndam.
Cissé yaa ngi seetaan.
Gént damaa bëreeg nangam daan. Nga xam ne kon làmb day caaxaan.
Ah yow ak li nga wax yëpp fii
Ceddo am na ñu mën làmb de ñu ngi Dakaaru de.
Dama ne la gis naa fi mbër mu nekk ci ay tolof
maa ngi lay dugal direct.
Ceddo.
tolof toog lu yàgg amul ndam da am nekk ci ay jafe-jafe.
Kii may wax nii di sëñ Touba Xéwal.
Waa, dugalal ma sëñ Touba Xéwal.
Ginnaaw Yàlla moo ci jàpp, muy Laurent Ndiago moom Cikiri Caacu fii la toog wax ko.
Waaw, ne ci kii du caaco.
Du Cikiri, du cakara. Sëñ Touba Xéwal moo ko wax.
Loolu yëpp dëgg la.
Prince Modou Anta dafa taxaw wax ko.
Xool.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Àll bi mën nañu de.
Waxuma pour tàntal ko, mais dafa def ay preuve ñu gis ko, mu ngi ci internet bi.
Àll bi mën nañu de.
Mu ngi ci internet bi.
Àll bi mën nañu.
Am ñu nekk fi tamit mën de.
Waaw, mais bu ne ku fa ku man làmb fanaanu Ndakaaru.
Am na sama lamb yoo xam ne. Barke Alxuraan sama.
Bàyyi ma dugal ko.
Dama taxawaat barke waat ma nii barke Sëriñ Babacar da ngay daan.
Baal tuuti, xaaral për que bul wax sa secret fii yow tamit.
Non, dama koy wax.
Non, dañuy waxtaan.
Baye Balla.
Li kenn wax
Kon la comme loolu noonu dama koy def comme boog li comme li Ceddo wax.
Non, bul wax kii ruq yi.
Li Ceddo wax.
Yow dama bëgg nga nekk roi des arènes, incha Allah. Te loolu gis naa ko ci yow bu neexee Yàlla.
Roi des arènes moom père dama koy indi.
Ceddo, loolu dañuy Ceddo, loolu dañuy d'accord, mais boo généraliser ne amu fi rek, day xaw a doy waar.
Loolu d'accord naa.
Billaahi wallaahi.
Gaa yaa ngi seen ruq di def di
Non, Ceddo moom tey dafa mel ni da nga sër mu jëmale kaw.
Non, émission la nekk, bëgguma wax. Mu mel ne dafa am ñu may xeexal wala dafa am ñu may waxal.
Waaw.
Mais sama bàmmeel, sama bakkanu, sama bakkan laay wax. Sëriñ si man Ndakaaru dëgg nekk, sëriñ si man làmb dëgg nekk ñu Ndakaaru. Baye Balla, man loolu man maa ko wax.
Waaw, yow da la engagé loolu.
Baye Balla, li may wax nii wut Baye Balla.
Léegi sëriñ si dee Ndakaaru.
Yow Ceddo, boo demoon seeti, non, xaaral, gis nga Ceddo, yow Ceddo, boo demoon seeti Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Xam naa ko, sama xarit la sëñ Cissé. Am na leneen lu mu gën a man.
Nee na sëriñ si man Ndakaaru am na sëriñ si koy dee na wax combat Mor Kankang ak Prince.
Ah.
Am.
Moom ñi ci àll bi la wax, moom ñi ci àll bi xam nga.
Sëñ Fall bu ñu génnee wax la kii daal.
Non, wax ma combat Mor.
Non, du ma ko def ci plateau.
Sëñ Cheikh Waalo.
Ma wax en direct.
Sëñ Cheikh Waalo.
Non, Maga Baye Balla, Baye Balla, Baye Balla.
Ma ne la man ki ma dee. Combat en direct.
Man si man li may liggéey ak moom li muy liggéey, mënumaa wax ndaam ñu koy daan, parce que man jouru làmb ja damay dugg cumukaay mbër yi di filmer. Su ma ñëwee diway daan, est-ce que kooku dinaa dem ci cumukaayam di filmer? Parce que loolu su boobaa man maay wax ba yeew sama bopp. Mais man maa la ne làmb ji, làmb di làmb, xam nga am na làmb yoo xam ne un mois après da ngay gis kii daan. Mais combat bu lëndëm a ngi nii, ñaar yu weex yi ñuy def, am na benn mbër boo xam ne arrangé wu ko woon. Man maay wax, Baye Balla, man xam naa li may wax de. Billaay wallaay taalaay, xam naa li may wax.
Non, est-ce que yow amoo kii rek ak mbër yi ak kii ak Serigne si?
De barke Serigne Saliou Mbacke jotee ba ca ñi ngay lii lim fi ñëpp, ku ci nekk lekk naa sa ñaq, samay xarit nag, mais sama diggante ak Yàlla laay wax. Ku ci nekk am na lu mu man. Serigne Cissé xam naa li mu man lool.
Nañu mën làmb.
Jàmbaar la ci la. Non, Baye Balla, déglu ma wax.
Non, dafa am bàyyi, dafa am làmb, dafa am ñuy ne Dakar man ko. Man dama yor mbërëm di dugg ak moom Dakar, di dugg ak moom ci àll bi, xam àll bi, xam Dakar.
Maanaam mbëru tuur bi la lu weex arrangé wu, loolu lay waxee rek.
Mbëru.
Mbëru tuur bi la lu weex arrangé.
Ay càkki. Bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Cheikh Bakary moo la gën a dox ñoom ñëpp. Waaw, Cheikh bi.
Donc
Ah booy Aba, ñëwal ma ci Mor Kankang ak Prince.
war mbëru tuur.
Mor Kankang Prince.
Combat la de.
Baye, mu nekk combat bu.
Après ñu laal ci Sa Thiès ak mooy dernier tour de table bi ak Modou Lo vite fait rek.
Mor Kankang Prince, combat bu doy waar.
Ñu tàggatoo.
Lamb boobu xam nga Lamb Sa Thiès Modou Lo leer na nañ.
Combat boo xamante ni nii. Boo Boo xoolee beneen aspect la ñuy wax, côté mystique lañ doon waxtaanee, mais bii dañuy waxtaan techniquement, ku ci nekk li nga xamante ni moom la def ci làmb, liñ gis ci ay combat am, ni mu ko abordé.
Leeragul.
Non.
Boo xoolee
10 10, waaw.
Différence de taille bi am na. Mor nag dafa nekk koo xamante ni man jàpp naa ne ni ma gisee làmbam ji fekk jàpp fenn la mën a jaar Prince pour mën a am ndam ci Prince. Li ma jàpp mooy mu jàpp Prince, def demi flexion, pëtax lu jaar ci wet gi, te loolu la ñëpp gis. Man defe naa ne loolu bu ko échappé rek, chance am day néew ci digganteem ak Prince.
Xeex bi mën na ci.
Te xeex non, xeexu Mor, xeex day xaru. Mor xeexam da day xaru sa kaw. Du xeex bu jaar yoon de, day xaru sa kaw. Boo xoolee bu tëbee, boo ko dóoree, bu fayoo day
Mais lan moo tax ngeen ignoré bëri bi nekk ci Prince?
Non, de man maa bàyyi, maa ngi ñëw de. Bàyyi, yeggagu ma de, bàyyi.
Non, man ci sama gis-gis, ci jàngat bi ma def quoi, man ba léegi yéen bëri bi nga xamante ni moom la war a
Waa, xaaral ma ñëw.
Mën na bëre.
Waa, mais bàyyi, mais bàyyi, mais Mais bàyyi, yow da nga maa.
Mën na bëre trop. Mais lu ñu yéem ci làmb defaguma ko man.
Mais bàyyi.
Wa jommalaguma.
Mais magan mi lu.
Eh, mais bàyyi, maa ngi ñëw. Mais dama ñëw ci.
Carrière Prince gudd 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 guma man mën a def bëre bu ma yéem. Mën na bëre trop, mais yéemaguma man. Su may wax nag wàllu favori mooy Mor Kankang mi sax yéem bëreem yéemaguma.
Waa, gis nga Magan, xam nga foofu dafa am def ñaari affaire yu am ci mbër yi. Dafa am mbër ñoo xam ne dañoo mën bëre, ay mbër dañ mën a bëre kaame am wecci dem fii dem fii, mais am ñoo xam dañoo mën a daan. Dafa am ci mbër, dafa am ñaari mbër yu taxawee noonu. Boo xoolee Franc mi fi mu taxaw, ñëpp dañuy wax ne dafa mën a daan. Mais nekkul jinne ci bëre.
Day jeexal làmb de.
Day jeexal làmb, loolu dafa am. Am ñoo xam dañuy mën a bëre, mais Mor Kankang laa nekk, maa ngi ñëw ci Prince. Dama ni Mor, boo xoolee combat am yooyu, bëttkat la, day def demi flexion, noonu la de Tapha Mbeur jaar si sa wet gi, da wër la ndombo comme li nga wax, tuur la wala mu def leneen. Mais Prince bu fattee wetam yi ba mu baax, Mor mën na ñàkk chance foofu.
Te bugguma ñuy wax ne dañuy éviter interdit Prince ne ko bul mboot. Déedéet, nit du bàyyi mëninam. Mais mboot dafa am mboot.
Bis bu mbootee maa la ko wax.
Waa defal ndànk Makan ma ñëw.
Non, dama bëgg àdduna bépp di ma seetaan, man maa wax.
Waa defal ndànk.
Waaw.
Billaahi wallaahi, bis bu Prince mbootee Mor Kankang ne day mboot Mor Kankang daan ko.
Déedéet, d'accord ma. Du ma mus a d'accord ci loolu. Xam nga lu tax? Mbot dafa am ay.
Waaw, mais déet, da nga koy laaj lu tax ba pare.
Waa lu tax?
Lan moo tax nga wax loolu?
Gone yi léegi forox nañu bëri xeetu bëre boo xam te nii mu picc sax man mii sax boo ma mbootee ma yokku la.
Déedéet, mbot dafa am, yéen ay mbër ngeen. Mbot dafa am mbotin, mbot moo xamante ni
Bis bu ma mbootee ma yokku la.
Mais
Faraa ngi nii kenn du ko mboot.
boo ko mbotee nit da nga koy daan.
njool ak ndaama bu tey ji
Defal
Du mbootante.
par exemple
defal ndànk,
Saa bu
njool warul mbot.
defal ndànk.
presse dàqal day
Déedéet,
Ah
mboot, mais mboot ma mooy mu jaaxle.
defal ndànk, defal ndànk.
waaw.
Mboot mi ñaar la koy def, mooy mboot tàqalikoo pour ñu séddaloo wala mboot pour daan.
Calki, calki, calki dafa am, calki dafa am.
Mais bisu presse mbootee pour mboot daan,
Bu demee ba sori si yaram.
Waa xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw,
bu ko Mor yokkee ci kawam lu mu yàgg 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 tukki la. Xool tukki bu yàgg la, lu mu yàgg yàgg day ñibbisi.
xaaral ma ñëw Makan. Mbot, mais mbër a ngi mbot mbër. Ama Baldé na mbote woon Modou Lo, mbotu tàggale ko la, moo tax mu suruxal ko mu wàcc.
Waaw, moo tax mbotu jaaxle la rek.
Mais su ma lay mbot lekk sa loxo bi ma war a lekk dëgg ba téye ko ba mu baax ba
Waaw.
Loolu mboot deuxième pied la, loolu capture loxo la, loolu lañ naan nag la koy wax deuxième pied la.
déclenché la mbot da ngay daanu. Non, dafa waxuma, dafa ndànk li ma lay wax. Mais ñaata champion ñoo daanee ci mbot?
Mais nag Prince balaa muy mbot day ci lu wóor lay toog doog a mbot
Bis bu
Damay woo mbot lu wóor
de doo ko déclenché mbot de.
mbootee presse baa ko wax, xoolal bàyyi dama bëgg ngeen dagg vidéo bi man.
ceddo.
Waaw.
Ma ne bis bu presse mbootee Mor Kankang, Mor Kankang daan ko ba jéggi ko.
Waaw.
Waaw, baax na.
Makan vaar am na de.
Barke borom nañu ma vaar man. Billaahi wallaahi tallaahi.
Calki yéen xam nga la parce que ay mbër ngeen da ngeen di pratiquer li ma leen di wax, dama bëgg ngeen raisonner ma fekk ci li ma leen di wax.
Est-ce que xam nga ni mbot, non xaara, Aba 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 Aba, est-ce que xam nga ni mbot dafa bokk ci ay fooru Prince?
Waaw, daf ko mën.
Mais mboot danger la ci làmb.
Ñi mu mbot ñëpp am ànd ak ñoom da
Koo wet la laaj Balla Gaye keroog buy bëri Eumeu Sène ba mu mbootee.
Waaw, loolu du mbotu dara, loolu du mbotu dara, loolu du mbot, loolu
Non, mboot danger la ci làmb mboot.
mais Prince mbot
mbot bu fa sës la
Presse mboot
fooram la.
pour def ko, mbotu tàggale ko la pour bu fa sës la.
na Hooligans forcé ko mboot di ko forcé mboot bëre erreur.
Mais calki li ma lay wax, mbotkat dëgg mën a mbot. Mohamed Ndao Tyson na muy nam daan mbotee, gis ngeen ko.
Rapidité xoolal mbër mu rapidité ni per mbër mu rapidité ni Mor Kankang. Mbër mu rapidité mu Mor Kankang kenn du ko mboot. Man Makan maa wax loolu.
Makan,
Mais Prince tamit yéexul, Prince tamit yéexul de.
Mbër mu diis ngay bloqué képp loxo ba
mais Makan,
Prince toujours ci biir combat am.
mboot ànd ak moom tukki deuxième pied.
mais Makan, Makan
Moom du tax yooyu.
Te loolu waaw.
Non, il faut ñu déglu Prince toujours ci biir combat am, toujours ci biir combat am boo seetloo saa bu jàppee def na action.
Bis bu lalee tànk bi sax Mor daan ko. Lii maa la ko wax.
bés bu
Saa bu xoolee ne sóoraale ne presque Mor da koy song ci tànk bi, bis bu amee sax lu muy teg ne da koy mboot sax Mor da koy jaar ci tànk yi.
Mais Mor avantage am mooy mu comme ni nga ko waxee, tàpp tànk bi daw laxos ci ndigg li, foofu la gën a mën a am dara.
Bu ko tàppee trois temps lay bëri ak moom.
Mais bés bu xaroo ci tànk Prince bi, Prince def ko lu doy waar, day bëre tànk.
Bis bu Prince ne day mboot bàyyi.
Maa la wax lii, bés bu xaroo
Bis bu paree day mboot. Bis bu Prince ne day mboot.
Yow daal loolu yaa ko engagé wu.
Waaw.
Yow yaa ne Prince warul mboot ci combat bi.
Xaw ma nag looy am. Waaw.
Bés bu ci déclenché mboot.
Mboot daanu.
déet Makan. Ah waaw, loolu yow la.
Pied bu ñuy teg sax pour presse dëbb ko song du yomb.
Waaw.
Non, non.
Moor loxo ci suuf lay
Léegi bu Prince, léegi nag Makan, bu Prince jàppee Mor Kankan mboot ko daan ko, su boobaa da ngay ñëwaat fii xanaa wax.
Loxoom ci suuf lay nekk à chaque fois. Waaw, bu boobaa woowee leen ma yaama wala ngeen woowee ma lu
Ah
Ah
leen neex.
Makan.
Xam naa ne loolu du am.
waaw,
Waaw, léegi vite fait, Ceddo dama la dégg léegi nga wax ah.
Mais damaa bëggoon a sàcc benn combat rek bu fi amoon, mooy Liss Ndiago Diop de talki tey nga dee de, yéen a ngi waaj combat boobu.
Ban combat? Waaw.
Waaw. Lenn rek lañ ciy ragal moom.
Waaw.
Loo xam ne moom tànk mi nga am lis du am ndam.
Waaw.
Bind leen ko muy ma am arbitre bañ a siffler.
Ah cal ki joxe naa engagement nag.
Arbitre bu sifflé,
Moo loolu rek.
bu
dégguma li nga wax talki Liss Ndiago Diop
Metti làmb ji defal ndànk.
Ma arbitre bi bañ a siffler rek la ñuy yàq, la ñuy xaar.
de.
Calki bul mettal làmb ji.
Métti.
Bul metti làmb ji ci liis.
Métti.
Bu amul doole du daan de, bu amul doole du daan.
Lii moom méttiwul si moom.
Ba pare daa wax bàyyi liis.
Yàlla
Ndaanaan la de, entraîné na de, mais dama gis mu manqué calcium. Woy ma bàyyi. Gis naa vidéo Liss Ndiago, macha allah entraîné na, mais na naan ay vitamine, dafa manqué calcium. Defaraat yaram non si.
Makan xanaa course la.
Ci expert la yow, ci ndaanaan la.
Barke borom Touba Mbacke mi ngi entraîné, mais da ngay xool xam ne dafa fatigué.
Liss moom lu xeetoog doom moom na ko teg de.
Waaw, mais li newoon ci moom coono dëgg mooy dindi lool.
Non. Non, dafa fatigué. Na naan loo xam te ni waxuñu pour, mais da ngay naan looy defar sa yaram, pas naan
Waaw,
Man daal digal lu ma ko muy naani doom, man lu xeetoog confirmé na ko teg de.
ay doom wala dara. Mais dafa manqué calcium. Boo xoolee entraîné na, mais dafa ons, boo xoolee yaram sax dafa wow.
Mais calki ndax xam nga
mais lu coono bi la.
Coono boobu nag dafa bari ci moom
Diop de calki.
am nañ ko.
trop ci sportif boo xam te làmb ji des na lu bari.
Mais làmb ji des na lu bari, na defaat ndànk rek.
Entraîné mais da ngay xool na defar yaram bi, naan ay calcium yoo xam te ni moom mooy noyil yaram bi.
Waaw, waaw. Ah, bu amul doole mënul dara ci Diop 2.
Na naan ay protéine si woo protéine bu 130 000.
Ah mais calki Diop de ngay bëreel de.
Sioporotine. Waaw.
En tout cas combat bi moom,
Waxuma doom, protéine laa la, protéine créateur.
Protéine dafa bokk ci sportif moom.
Dafa bokk ci sportif.
en tout cas combat bi moom bokk na ci combat yi gën a am solo ci carrière am moom Liss Ndiago. Combat bi du combat bi mu war a fowee. Ba pare li ci gën a doy waar mooy mbëru dëkk ngay bëreel. Xale boo xamante ni bu jógee yëmbal gépp jóg te du fowee làmb.
Te fooyewul làmb de.
Moo tax calki boo naan combat bu am wala nangam
Moo tax Liss combat bi bakkanam la ci war a teg.
Mais mooy léppam.
Parce que sa diggante ak Ada Fass coow li dafa bari woon. Ngeen waxante fa lu ne.
Nga ñëw échec ci combat boobu ak te ci dynamique de victoire yi nga jógee ak ndaanaan yi nga daan, ku daan ku mel ni tey Lac Rose, xam nga li ma la Doy na sëkk.
Doy na sëkk.
Kon tey ji waroo ñëw échec sa diggante ak Ada Fass, ñëw ñu jox la Diop 2.
Yàqu.
Boo échecgee ci Diop 2, lambam dafay yàqu.
C'est un combat de rattrapage.
Waaw, combat la boo xamante dafa rattrapé wu.
Rattrapé wu pour mën a bokkaat ci course bi, mën a dem ci kaw. Mais nag lu koy yëndi ci kii bi mooy Diop 2 Liss Ndiago. Liss Ndiago ku koy digal, li ñu ko war a gën a mën a digal njëkk mooy entraînement bu wóor, doole ju wóor, mu am récupération.
Combat boobu ñoom ñaar ñoom muy Prince ak Mor Kankang di Diop 2 ak Liss Ndiago. Combat 100 millions daa nekk seen combat boobu, te benn combat mooy xaar bu jàll ñu bëree ko.
Maa la wax lii.
Mooy Prince day daan bu fekkee Prince daa daan Mor Kankang.
Émission bi ba fa jeex Parce que Serigne Touba xewal moom mooy woote nii.
Mooy woote.
Mais bon, xam gars yi résumé may leen ma rek one minute ma xool. Serigne Touba xewal la wax.
Allo, salaam. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, di ziare plateau bi yëpp, Baye Balla. Luñ si wax xam naa du gudd sax. Ñu ngi ziare ñëpp ñi fi nekk, ñoom Babacar ak gaa yëpp.
Waaw.
Li Ceddo wax googu rek laa bëgg a wax, li muy wax dara amu si. Fa laa ko teg.
Waaw.
Sëriñ si muy wax si ñaan ñoo nekk si àll bi.
Waaw.
Lam mas na am ban jëli benn sëriñ taxaw si télé bi.